Waaw.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi.
Maa Allemagne.
Lamine, ñi ñan la?
Petit Baye Fall, Petit Baye Fall, Oligans.
Allemagne laa nekkoon.
Petit Baye Fall, Oligans.
Maa ngi nii.
Oligans moo féete seen droite.
Maa ngi
Ba léegi duggaguñ ci classe bi.
Déedéet, ba léegi duggaguñ ci calaf bi.
Eh monsieur, oh.
Aboubacar, Oligans daw na jël wala Petit Baye Fall takk na ko.
C'est le directeur qui gêne ses employés.
Petit Baye Fall takk na Oligans. Pape Bouba tamit, ah non.
Bal na ko, ñaar na ko, takk na ko ci ginnaaw.
Moom Petit Baye Fall.
Bal na ko, ñaar la, takk na ko moom Petit Baye Fall.
Waa takk
Wañaar ci ginnaaw.
Door na tànk. Door tànk rëpp.
Rëcc nañu.
Ànd nañu jóg.
Sigi nañu.
Ñi ngi raak.
La ilaha illallah.
Gauche droite.
Ña ngay xeex.
Ah.
Attention.
Oligans, Petit Baye Fall.
Oligans, Petit Baye Fall.
Eh, borom kurpeñ yi mooy kan?
Ki la wan ginnaaw moom mooy Oligans.
Oligans wuyu na turam. Oligans moom war naa mën a kurpeñ. Doon na ko ay sëriñ.
Ah oui.
Petit Baye Fall seen càmmoñ.
Way.
Oligans seen ndeyjoor. Petit Baye Fall tànku ndeyjoor.
Ndeyjoor.
Bon, Oligans ndijoor ah.
Oligans tànku càmmoñ. Ñu ngay leewaatoo.
Oligans ndijoor.
Lamine, Modou Bak, Modou Anta bàkku na bàkk bu rëy.
Waaw.
Wane confiance.
Waaw.
Wane na moom mbër la. Wane na jógewul Thiès pour ñëw Dakar di ñibbee defet.
Waa, gis nañ ci moom cawarte.
En tout cas, c'est normal.
Ndax cawarte googu bu arbitre sifflé dinañ ko gis ci digganteem ak Prince.
Loolu la ñuy xaar.
Petit Baye Fall.
Petit Baye Fall seen wàllu càmmoñ.
Waa Leewtoo ci kaw.
Jàppante loxo.
Ah, lu arbitre di wax?
Arbitre leen teg pression.
Mais parfois doo gis ne arbitre parfois dañuy yàkkamti combat yi jeex.
Lan la?
Ah.
Lu xew, lan la arbitre di wax?
Jamono yàkkamti lañ nekk. Ndax dañoo yónni yàkkamti ñu ne laa ma ji teel a jeex.
Yàkkamti yàqule. 18h30 au plus tard lañu wax.
Au plus tard.
17h yi soog a jot.
Dañoo bëgg mu gaaw nag. Oligans seen ndeyjoor.
Cokkaas na.
Ay bu Oligans songoon, ay bu Oligans songoon dina am dara ndax moo sut laf.
Oh, xeex ah.
Jël na coup de, jël na beneen.
Jël.
Jëlaat na beneen.
Oh, mi ngi koy dàq.
Déedéet.
Jël na ko.
Paqueté nañ la, daan la.
Leer na, leer na.
Paqueté nañ la, Oligans daan la.
Ba ah kay.
Daa jël coup.
Bi mu koy daan mu ci biir.
Daa jël ñetti coup.
Jël bi leer na.
Da koo dóor ñetti yoon.
Jël bi leer na, voilà.
Ñetti yoon la ko dóor.
Oligans daan na ki nga Ah de Baye Petit Baye Fall moo daan.
Petit Baye Fall. Petit Baye Fall moo daan.
Moo daan Oligans.
Waaw.
Daf ko woo ci xeex, door ko ay kurpeñ, topp ko ay série, adversaire bi reculé di reculé di reculé, mu wàcc jël ñaar tànk yi.
Ndeysaan.
Amuloon benn argument parce que doon reculé rek.
Waaw.
La meilleure façon de se défendre, c'est de s'attaquer, d'attaquer. Donc ki nga xamante ne mooy Petit Baye Fall moo wane bëre, moo wane xeex et aussi moo daan.
Moo wane bëre, wane xeex, moo daan. Xaadim Ngom. Xaadim Ngom, maa ngi lay ziar.
Maa lay ziar la.
Mu gaaw, mu gaaw, parce que mbër mee ngi waaj a tuus.
Le frère de Eumeu Sène.
Waaw.
Gis naa ko mu dellusiwaat keroog.
Waaw.
Won ñu vraiment ne moom gëj na ci làmb, waaye mbër gaa ngi ci moom.
Waaw.
Xeebaa ngi ci moom.
Waaw.
Kon bokk Xaadim, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu mbokk téléspectateurs yi. Wax ak ñoom.
Ñu tënk ko rek.
Ah, vraiment di nuyu sama famille, nuyu sama grand frère Pape Ngom, di nuyu aussi suma papa, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin.
Di nuyu sama famille yëpp, sama yaay maa ngi koy ñaanal Yàlla yéex, Yàlla yërëm ko daal.
Amiin yaa rab daan.
Dama ñëw pour dabu.
Waaw, da nga war a dabu.
Gars yi dañ ma war a jël quoi.
Koo soxla?
Non, instant yi man maa ngi ma ku ma jox ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na.
Non, kii ba na ñu mën a bëre tamit.
Mais est-ce que mi ngi doon bëree extérieur?
Non.
Non, maa ngi fii.
Non, bëre na fii bu yàggul.
Bëri na fii bu yàggul.
Waaw.
Bëri naa fii bu yàggul, père.
Sa dernier combat yaag Baye Mandiaye laa gëj a gis.
Non, maa ngi bëri fii sama combat maag kii Jaay Doole.
Jaay Doole.
Jaay Doole.
Yàggul dara.
Su combat ba mujjee?
Moom moo daan.
Ah non, dafa war a am combat.
Ah oui.
Da ngaa war a am combat.
Ah oui, père.
Barki démb maa ngi déggante ak Pape Ngom.
Oui.
Pape Ngom ak Moustapha Gueye ñoo nekk.
Dëgg la. Mansour Diop.
Waaw.
Mansour Diop.
Moom Mansour Diop.
Waaw.
Ak Mansour Diop.
Waaw.
Ak Pape Gueye.
Dëgg la.
Ñoo nekkandoo foofu.
Dëgg la.
Maa ngi leen di dégg.
Waaw.
Ñu envoyé ma ay vidéo yu bare bare bari.
Dëgg la.
Ndeysaan, wax lu rafet a rafet ci Moustapha Gueye.
Dëgg la.
Wax ko ci Pape Gueye, wax ko ci xale yeeg ñëpp.
Dëgg la.
Man ku génn sa papa sama frère la Assane.
Xaaral, moom ak Baye.